Sénégal daf ko war a sant ahlu sunna wal jamaa. Li ñu tuddee fii jàngale ci jàng alquran, settantal, tajwid, ci ñoom lañ ko xamee. Naam, ay daara ñu ngi fi woon, ñu doon jàngale diine, waaye yittewoo xam-xamu alquran.
Tajwid, wéral am njàng.
Wéral njàng, dem ba xale yi di génn di def ay concours, di gagné, di ñëw ñuy wax ak ku ko fi mën a gagné, ku ko fi mën a gagné ak gox boo mënta jóge, fi nga jàngee mooy ci daara ahlu sunna wal jamaa ñëpp nag. Wala boog jàngee nga feneen, ñëw nga ba nga def concours, nga ñëw ci benn daara ci daara ahlu sunna wal jamaa, ñu defal la tasxiix al qiraa.
Wéral sam njàng nga bootu ci.
Beneen bi, loolu dem na feeñ ba lu ñu tuddee qiyaamul layl ak tarawih. Tarawih niñ ko xamee woon fii ci réew mi, fukki ixlaas ak benn.
Ak bis Bis bu set ñaata rakk nga war a def?
tari ko mu jeex. Am na jàkk yu bëree bëri léegi, alhamdulillah. Te nit ñi nag loolu moo leen tiital.
Avancé bi.
Loolu moo leen tiital parce que seen jàkk yooyu, ñoom seen jàkk ñi naan nitu nangam ak nangam, seen jàkk ñoom ñoo commencé tarawih di ko jaaral yoon, parce que ahlu sunna wal jamaa ñoo leen jàngal loolu. Lu dul loolu, fukki lixlaas ak benn tërët mu jeex, mu jeex tàkk.
Ak bis bu set jullil nangami rakk.
Beneen bi li mu wax, voilà, beneen li mu wax ci li nga xamante ne sunna da lay yar. Réew mi fii doo gis mukk koo xam ne mu ngi askane woo ci as-salafiya, ci ahlu sunna wal jamaa, ngénte am mu baare koñ, ngénteem mu baare tëli, oto yi duñ jàll. Doo gis mukk koo xam ne mu ngi dund sunna, nekk ci ahlu sunna wal jamaa di ko def. Ñeneen ñoo koy def. Guddi gi nit ñi bañ a nelaw, ahlu sunna wal jamaa nekkuñ ci loolu.
Yuuxu mën a tànqal ku feebar, mën a
Loolu duñ ko def. Diina ji yonente bi alayhi salatu wasalaam jàngale, nga xam ne dafay respecté lépp, ci boobu lañ tënku. Beneen bi, comme ni nga ko waxee, ahlu sunna wal jamaa yar seeni njaboot ba boole dundu du ñuy dund aduna ak liñ bëgg ëllëg bu ñu faatoo texe dugg aljanna. Duñu sàggane seen aduna. Wax na ko léegi, ci métier yi ñuy jàng yëpp ñu ngi koy jàng ba bare ba pare jëriñ seeni réew. Li mu wax fii ci li nga xamante ne moom mooy œuvre sociale, ñi siy bénéficié wu, man nekkoon naa ci fonds boo xam ne Cheikh na ak ñeneen ñoom ñoo ko créé, ma nekk le coordonnateur Fonds sénégalais pour la zakat. Ñi ëpp ñi siy bénéficié wu du ahlu sunna wal jamaa ba léegi. Kon ségrégation amul ci ñoom. Dispensaire bi ñuy defar, duñu naan salafi bi rek moo fi fajo wala nangam, mais ñëpp ñoom ñooy bénéficié wu, ñoom ñoo ci ëpp. Kon am nañ njëriñ ci réew mi. Duñu wuruj, duñu njuuj njaaj. Bu ñu waree fay impôt, dañ koy fay ba mu mat sëkk. Kon seen impact lu leer la, seen njëriñ ci réew mi lu am solo la te ñëpp xam nañ ko. Wallahu.
Baylo dafa ëmbal. Ku ko bëgg xam dafa ëmbal. Ëmbal bi am na, maanaam am na de, wallahi am na. Yéen ñi ko doon lim laame naan dëgg laam du dëgg, yéen mbokk yéen ñi ko doon weddi, xam leen tey Baylo dafa ëmbal. Loolu jàpp leen ko tey, dafa ëmbal. Ba ëmbal bi dëgg la, wallahi dëgg la. Ëmbal bi si boppam dëgg la, dëgg la de, wallahi du ay dóor, dëgg la de. Bu fi kenn toog naan ay non nan ko tuumal, kenn tuumaalu ko, kenn tuumaalu ko, kenn tuumaalu ko. Loolu na leer. Baylo dafa ëmbal, naka ñëpp xam naka Baylo dafa ëmbal. Te bu soobee Yàlla fii ba ilaa yawmi diin Baylo dootul génn fii, dootul génn fi naan day taal live fii moom. Xaw ma ban live lay taal, mais Baylo moom dootul génn fii naan day taal live. Taal live moom jeex na moom. Baylo yow doot yow dajji moom dootoo ko defee. Xaw ma kan moo naan Yàlla neen yow toog fi naan waaw nii, subhanallah. Mbokk moo ku ma woowaat dinaa la bloqué, ku ma woowaat dinaa la bloqué, képp ku ma woowaat dinaa la bloqué, képp ku ma woo dinaa la bloqué. Loolu na leer, képp ku ma woo dinaa la bloqué. Yéen ñëpp laa, yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñi doon toog fii naan non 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 dafa naan te su nu nga koy wax de Soufiane kay photo boobu ngeen yor ngeen xiila xaal naan Baylo wala Baylo, Baylo la si boppam, maanaam mu leeraale. Ñun ñoo doon nëbb naa non du Baylo, Baylo la si boppam, Baylo la si boppam. Loolu naa bëgg ngeen na leeraale seen bopp, ngeen xam ko. Photo boobu ngeen wax noonu Baylo la, Baylo la si boppam. Yéen mbokk yi défaillant yi ngeen doon, yéen ngeen ne non ay nit ngeen, ay nit ngeen. Ngeen naan da ngeen nëbb. Bu fekkoon sa doom lañ ko def, billaahi doo di nga génn wax. Wallahi lazim kun ko defoon kenn sa doom. Yéen léegi yéen bu fekkee ni ngeen di protéger seen rakk yi, di ko protéger seen doom yi, la moo tax du leen ko protéger maanaam doomu jàmbur yi?
Dama ne Baylo si boppam la dafa ëmbal ñaari nit. Xanaa dégg, ñaari nit la ëmbal, ñaari nit.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yéen te yéen uxti yéen, man yéen uxti yéen, lan mooy seen problème laa bëgg xam, lan mooy seen problème? Lan ngeen di daw bay daanu yéen tamit? Lan ngeen di daw bay daanu? Lan la, lan mooy seen problème yéen?
J'ai même pas fini avec les filles.
Lan mooy seen problème yéen uxti yi? Lan la, lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème? Ñii mu dóor leen, ñii mu dóor leen, ñii Baylo, xoolal Baylo, mbokk yi, dóor na si, dóor na 8 millions. Te moo taaloon laa fi naan firi doom dóor kat la, waaw, doomu imam dóor kat la, waaw, hey dóor kat la, kii dóor kat la, kii ndeke yow nga dem dóor 8 millions. Ku ñëw nga ne yaa ko dóor, ku ñëw nga naan yaa dóor. Yéen ngeen topp, yéen ngeen di seetaan koo xamante ne muy tiim rakku jàmbur yi, di tiim maanaam magu jàmbur yi, di leen biiral, ngeen ne noonu nan ko sutural. Man sataral muslimi satarahullah. Gis ngeen nit bu xasee ba def benn yoon mën nga koo sutural, mais def maanaam ëmbal kenn, pereguñ mu tegaat si keneen, pereguñ muy raasaatu yeneen jigéen ñi, nga ne nan ko sutural. Yéen ba xam nga ne bàkkaar bi yéen si ngeen bokk. Atamuruna naas bil birri wa tansawna anfusakum. Ah, ndax da ngeen di digal nit ñi, ndax da ngeen digal nit ñi lu baax ba pare yéen seen bopp maanaam yéen setoo leen, di digal nit ñi lu baax te yéen setoo leen. Amina, Amina fii, Amina fii si boppam. Amina dama ko doon wax muy dëgër bopp, mu naa man Baylo laa bëgg nii nangam, ma lay wax ngay dëgër bopp di jaay woo bopp. Wax naa la ba man mbokk yëpp yàgg naa la Baylo mii moytu leen Baylo. Te yéen moo tax, te moo tax yéen mbokk yu bari mere woon ma fi.
Salaamaaleykum. Xam nga wax dëgg Yàlla, lii moom jullit yëpp xam ni du dëgg. Même docteur Ahmed Lo mi toog ci wetam xam na ni waa ji mi ngi wax lu amut, te mi ngi koy bàyyi mu continuer di wax lu amul. Xam nga kii bu fekkee ñii ne bu ñu waxee ne ñoom sunna la ñuy défendre, wax dëgg Yàlla lii neexul a gëm, parce que docteur Ahmed Lo mii toog Yàlla xam na ni xam na li waa ji wax dëgg. Wallahi docteur Ahmed Lo xam na ni, ndax waa ji sax moom garaawul, waa ji comprendre naa ko, waa ji moom xamul dara ci affaire diine, moom université lay jàng, tubaab lay jàng, mi ngi université, affaire français lay jàng, xamul dara ci diine ji, xamul Sénégal. Waaye docteur Ahmed Lo mi xam moom ci Sénégal la juddoo, jànge fi. Li mu wax ni safaan bi la, Yàlla xam na ko. Li mu wax ni safaan bi la. Wahabi kañ la fi dugg? Maanaam wahabi lu ñu xam ci alxuraan Sénégal, ay sénégalais ñoo leen ko jàngal, ay sénégalais ñoo leen ko jàngal. Xam naa wahabi yi ne Sénégal jamono ji, ki ci mag, damay joxe exemple rek, ki ci mag gaw ma ni moo mag Cheikh Abdoul Aziz Touré bu Fass Touré. Cheikh Abdoul Aziz Touré bu Fass Touré bàyyi ma ko jàngal loolu. Nga dem kër Sëñ Abbas Sall, kañ lañ commencé jàng alxuraan ci anam gu rafet? Nga dem Jurbel kër Sëriñ Tuubaa, kañ lañ commencé jàng alxuraan? Te jamono yi naare ya fi naare Mauritanie di ñëw di ko jàng, di ko jàngal Cheikh Mahamadul Basir, mu di ko jàng, mu di ko jàngal ay doom, ñu di ko jàngal ñeneen, mu tas fépp. Ah, nga dem Kaolack noonu, nga dem feneen, nga subhanallah. Man daal wahabi yi ñoo mën a fen rek, moo Yàlla baal. Waaye wax dëgg Yàlla, mbokk mii di wax ni docteur Ahmed Lo xam li wax li wax amul moom. Docteur Ahmed Lo moom ci biiram moom jàng na alxuraan, jàng ko tajwiid moom te génnul Sénégal. Subhanallah. Te ba fii may wax ak yow, fi ñii gën a mokkal alxuraan wahabi yoon yi ndaare lañ jël, ñi koy gën a mokkal di ko bind di ko tajwiid ba léegi ci Sénégal, wahabi yoon yi boo def calcul bi ndaare lañ jël, ndaare ndaare. Ma ngi dégg mu naan jàkkee wahabi yoon yi ci la ñu naafila alxuraan. Loolu tamit waxi neen la, baatil. Loolu tamit neen la, neen moom daal. Ah góor, loolu de mooy dëgg moom. Moo tax docteur Ahmed Lo xëy na beqiwu ko, waaye moom xam na li waa ji wax moom amul moom, ndax moom xam na, ndax moom Sénégal loolu daa jàng ba nekk borom xam ba xam lu bare bari, dem doog a génn bitim réew. Moom xam na Sénégal liñ fi jàng ak lu mu doon. Dégg naa ci moom mu ni ba mu demee Màkka ay way la bind ak xasida la bind, xasida googu ci lañ sukkandiku jël ko. Xam nga ni yooyu wax dafa xorom daal. Man tat loolu mooy tasgiyee sa bopp. Ñun ñoo mel nii, ñeneen ñoo mel sàngam, ñun ñoo mel nii, ñeneen ñoo mel sàngam. Kooku bu dee li ñuy wax ci sunna, loolu jeexital na ci yow, loolu def loolu moom, loolu yëkkati sa bopp la, wàcc ñeneen tagan ñooñu ay jullit lañ. Te waa ji moom moo tax man mu comprendre waa ji ko wax, waa ji ni xam naa ko moom université la nekk, ab jàngkat tubaab la. Moo tax docteur Ahmed, bu ko fekkoon docteur Ahmed loo ko wax moom, ah loolu boobaa du ma ko mën a nangu fenn. Waaye kii ko wax sax ma des na ko comprendre, ndax moom jàng ci jàng tubaab les ko xam, waaye jàng diine ji moom xëy na coow li mën na ko cee dugal, waaye diine ji moom Moom déedéet, xam nga li mu wax nii histoire wu niwul loolu. Yow histoire yow xam nga waa yow mi dëkk Njàmbur, xam nga yow Njàmbur ne fa alxuraan yàgge ak jàngkat alxuraan yu mag yi niñ fa yàgge, yàggoo njàng mu rafet. Wax dëgg Yàlla loolu mooy dëgg nag. Alxuraan moom mag ñi moom lu ñu leen mere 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 mere, xam ni wax dëgg Yàlla moom lu ñu fay jëmbal alxuraan ba nit fekk ko fi man koo jëriñoo. Lu leen waay jéppi jéppi nag war leen a nangul loolu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Haza alvideo min albawaatil. Ya ahla qul jaa alxaq wa zahaqa albaatil. Haza alvideo min albawaatil. Gannaaw biñ leen nuyoo di leen sant di leen gërëm. Ah, xaw ma ñu tuddee ahlu sunna wal jamaa, xaw ma ñu leen ñun ñan la ko tuddee de. Ah, xëy na sama gaay yi la ko tuddee, sama mbokk yi ahlu turuq yi la tuddee loolu. Ngóor si moom ragal Yàlla dal nit war na koo def. Ban année? 1990, 1990 man laa bokk ci ñi nga xam ne dañuy naafile, dañuy tari ci naafila ci koor gi, naafila kaamil ci koor gi. 1990 laa ci bokkoon, di jël ñu may jox sama isib, ma di ko bu egsee ci man ma naafila ko, te daan jàng saf kii safa witar tim maa ko daan def di jàng ñaan gi. 1990 laa wax de. Booba yaakaar naa ne su fekkee ne ñi muy tuddee ahlu sunna wal jamaa am na kun ci xam ku yore daara ju ñu xam wala ju siiw, ah, ma ko weddi de, waaye de mooy loolu. Te boobu alxuraan bu set lañ doon jàng, bu wér, bu leer naññ. Ñiy jàng Warsh dafay leer, ñiy jàng Xafs dafay leer. Ñaari riwaayat yëpp dañ ko doon tari. Beneen bi ci des mooy moom wax bi muy wax ba mu koy wax, ana waa Fass Touré booba fan lañ nekk? Waa Fass Touré kañ lañ leen xam ci njàng mu set mu leer mu rafet? Ah, man ba ma xàmmee xam luy jàng ak daara ak yooyu, dégg naa Fass Touré ci njàng mu rafet, tajwid bu rafet, bay dégg sax ñenn ci seeni xale yoo xam ne dañ doon toppandoo Mahmoud Al Xusari ci njàngam bi. Kon kii ku dëgër fit la, ku ñeme Yàlla la, ku ñàkk a xam li muy wax la. Lu doy waar la, lii lu doy waar la. Man ñi niñ dëgëree fit jaaxal nañu man daal, lii doy na waar rek. Man bi ma jógee ko ki dem Égypte jàngi fa, jàngaatuma alxuraan fenn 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 laa ko jàngaatu, fenn laa jàngaatu alxuraan. Ba mu demee Égypte arab laa fa doon jàng, sharia. Te pourtant jël naa fa prix Cheikhul Azhar, prix Cheikhul Azhar jël naa ko fa min suratul Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisaa, Maida ba minal jinnati wan naasi. Ma jël prix bi, am lijaasa bi mi ngi ak man. Loolu ban année la woon? Boobu 2000 yi jotagut, parce que man 96 laa demoon Égypte, te teel naa koo jël. Waaw, teel naa jël prix Cheikhul Azhar ci xifzul Quran. Naari nag yaakaar naa ne sa alquran bu baaxut, yaakaar naa ne duñ la jël, wala ngay man dara, wala ngay jàll sax, waxuma laa di jël nag prix bi nag bañ lay neexal di la jox ay cadeau ci bésu gàmmu.
Ñii ñu dëgër fit lañ, ñu ñeme Yàlla lañ. Kii nii ku dëgër fit la, ku ñeme Yàlla la. Kii daal yal na ko Yàlla jotale suñu audio yi. Bu ñu xamoon numéro am sax dañuy wax ak moom direct. Xamal ko na bàyyi ni muy waxee, waxu takabbur yi ñuy def ak waxit feeñu yi ñuy def yi yëpp yonent bi waxoon na ko. Yi ñuy def ay alaamaat la yoo xam ne baaxut, alaamaat la yoo xam ne baaxul ci ñoom, da leen di xaslu. Yii ñuy def ni ay alaamaat la yoo xam ne da leen di xaslu, lu yonent bi waxoon la, xadis la boo xam ne ay mandarga la yoo xam ne dafay feeñ ci ñoom, dafay feeñ ci ñoom. Waaw, toujours day feeñ ci ñoom. Te xadis baa ngi fii ñu koy romb dem ak a ñëw. Waaw, da leen di xaslu, da leen di feeñal. Yii baaxut, tooñ baaxut, rëy baaxut, njëstal baaxut, bëgg feeñ baaxut.
Professeur waa ji di wane xam naa ko bu baax, mooy imaamu kele UCAD, mosquée UCAD bi moo fa nekk ak ay booyam de, booy yu xamadi sax. At yi ma def ci campus bi yëpp fa laay jullee. Waaye film bi da ko kii de, waxut mu leer de. Ñoom avant ñu fay def dara, histoire boobu ñu ko fekk woon, ñun dañoo ñëw fekk sax ñu koy wax foofu. Yaakaar naa Mourtarchidine ñoo fa daa nekk, ñoo fa jiitu woon ba yàgg sa ñépp daal di koy bokk. Gaay yi daan wazifa, xuma wazifa xuma xadarat juma, comme tijaan yi ni doon def si biir juma ji. Ñenn ñoom ñu ne lool du fa amee. Bu ko defee coow li juddu, ñuy xëccoo jàkka jooju, di ko xëccoo ba ci la de imaam yi dem ba yaakaar naa est-ce que kilifay tijaan sax wooteew ñu ne leen wàcc leen leen jàkka ji ngeen génn ci biti. Léegi boo demee ba léegi nii, boo demee nii ca penku jumaa ja la tijaan ji teg seen mbalaan pour maanaam xadara juma wala naam ci penku jumaa ja lañ ñoo ber fa seen ak julli def seen xadara juma, bàyyi leen ci biir jumaa ji. Daaw jéeg xawma defaraat nañ sax jumaa ji, ñu am ay financement defaraat ko, mais dañ ko ñëw fuqarti nekk fa, fa lañ nekk góor ña ak jigéen ña, fexe nañ ba am fa ay néeg ak i saal ñu bare bare fa la ñuy fanaan. Voilà, saal bu ngand boo xamante ne bii jigéen ñaa fay nekk di def ay daawa, ñoom it yeneen yi góor ña nekk fa, ñu jot yenn financement yi ay di defar ay ndogoog yooyu noonu. Mais li muy wax ci chaîne nationale bi, xam naa émission bi waa ji bloqué woon la, mais d'accord ñun ñëppay fay impôt, waaye doo ñëw jox la chaîne nationale nga taxaw di wax lu la neex, attaqué ci ngëm-ngëmu jàmbur, alors que fii dañoo wax ne dëkk bi laïcité la, chaîne bi dafa national laïque, amoo droit attaqué ngëm-ngëmu kenn, chacun a le droit de choisir la religion de son choix. Loolu la yoon kii bi wax, constitution bi wax. Kon kenn amul droit di xas ngëm-ngëmu jàmbur. Oh non, da man damay fay fiscalité, kon danga may bàyyi ma toog ci national wax lu ma neex, loolu fan la am? Te waa ji nii nga ko gisee muy waxee ni noonu la mel, dafa dem a dem ba bu la dajee nag yow fii te bokku ci ñoom mën na laa bañ a sax nuyu. Dafa radical. Ay booya ma fa nekk, daanaka moom la ma fay ëpp lu ñëw ay vendredi la, yi des yëpp booyaa fay nekk, booy yoo xam ne dañoo bàyyi ba ñëw université soog a jàng, xamuñu lu dul wahhabisme. Voilà, ginnaaw émission waa ji moo tax ñuy kaas naan ñun ñëppay fay fiscalité télé yeeg yooyu. Waa ji émission bi ñu arrêté woon RTS, xuma émission nu mu tuddati sax, xuntu mi wala xuntu mi. Waaye xam nga ko li mu wax fii léegi ak li mu wax ci vidéo yi, xam nga ne wuute na de. Ñii dara dara lañ gëmul tous.
Waaw, sëñ Aboubacar doy na waar. Xam nga am waa ji mën ngaa wax ni sax moom day fen, mais Ahmadou Lo mi nga xam ne xam na fu mel ni Touba yi waa ji di wax yëpp xam na ne waa ji day fen, du ko wax ne ko dangay fen.
Si Moussa ñii lay jaar, ñii de seen ànd bi dëggul rek, waaye bu tuuti dëgg nekkoon ñoom rek, docteur wala ñoom ñii war nañoo xamal waa ji ni ko li ngay wax kat demewul noonu, maanaam ñu artu ko, xamal ko ne ko li ngay wax kat ay caaxaan la.
Waaw, Sénégal kañ lañ tàmbalee jàng tajwid? Waxuma dara, waaye dama da ngay seetaan ay vidéo archive yoo xam ni am na benn xale boo xam ni vidéo ba daanaka jege na 40 ans, mi ngi jàng woon ci daara yi Soxna Mariama Ñas, Moom Baye Ñas, tajwid bu leer nañ. Te xam naa ne am na yeneen yu ko jiitu ñoo xam ni dañ daan tajwid bu leer nañ. Ñun ñi rek kiñ doon jàngal ndar la jàngee, te du ab wahabis, te tajwid lañ doon jàngal bu leer nañ. Waaw, sëñ Hadi Touré sëtam boobu Abdul Aziz Mouhamadul Hadi boobu mi jàngee Fass daara sëñ Hadi Touré, vidéo ba mu defoon 1991 xaw ma 92, te waa RTS daan ko teg koor bu daan waaj a ndogu. Nga xam ne maanaam kii maanaam day jaay boppam ak di nax boppam, jàpp ne wahabis ñoo fi njëkk a jàngale tajwid. Yow ba Sénégal ba muy jàng tajwid booba moom yi boo demee mi ngi jàng wax wala loolu sax juddoogut. Ba pare naan jàkkee jumaa yi nekk Sénégal bu daan naafile ay xulwa ak ay falax ak naase ak lan daan naafile ak daal ak wahabi daal jaaxal na moom. Wahabi yi Yàlla nañ ci Yàlla musal de, te musal ci sunu njaboot. Ñu bari jaaxal lan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wala xaqu sabir, ñu ngi leen a nuyu, leen di siyaare bu baax a baax. Waa man de tajwid maa ngi ko jàng su année scolaire 76 77 ca Sokone, kër góor gi Amadou Dem Sokone. Ñooñu nag yaakaar naa ne ku leen xam-xam lañ ci ak Tijaan. Boobu ñoom ñi wax toog foofu yëpp xam naa ne xëy na docteur Loro moo ci war na mën a dégg arab temps yooyu. 66 77 année scolaire boobu laa jàng tajwid, jàngale naa ko après 79 80 81 82, at yooyu yëpp jàngal naa tajwid ci Sénégal ci ay dëkk yu wuute. Bon yaakaar ne tajwid moom yaa ko fi indi moom ay waxi naq sa xëndang la rek la.
Abubakar moom koy maa xam ne ay mag yu toog daanaka dee jigéen na leen, ñu toog di wax lu dëgg, dara da koo jërul ci àddina. Ndax lan? Ku mel ni Ahmed Lo xam na ne moom béréb yi mu jaar mag ñi, waxuma sax béréb yi mu jaar, waaye daan dégg mag ñi nga xam ne daanaka ñoo dëkkoo woon béréb yooyu, dañ daan wax dañ daan naafila kaamil bi benn guddi, ñenn ñi dañ daan naafila nangami rakka ci guddi gi, ci kaamil bi, ñenn ñi ñaar rakka, ñenn ñi jàng kaamil bi di ko def 12 rakka. Loolu tamit doyutul. Koor gi dañ daan wax naan sax, dañ daan wax naan ñaari isib ak nisif sax naafila jigéen la, dañ ko daan wax ñoom mag ñi. Noonu ñu judd ci loolu, jàkk yi ñu daan naafila koor ñu miin ko lool, ci dëkk bi ñu dëkk juddoo fa, xamee fa suñu ndeyjoor ak sama suñ càmmooñ, jant njëkk ñu fa tim ba nañuy kiyee kaamil la ñuy naafila chaque weer, ba 24 fan yu nekk kaamil bi jeex. Loolu bañ koy xam te ñun dañ ko fee fekk ba nekk mu fiy dund. Ku mel ni Ahmed Lo xam loolu te xam na ne waa ji day nar, mu bàyyi ko ci nar yooyu, te moom nee na ab guide la, guide religieux la. Ba ca topp mooy li wax ni tajwid, fukki njàngin yeeg fukki njàngin yi ñu mën ci njànginu tajwid, lu mag ñi daan def seen kem kàttan di góorgóorlu, nit ñi daan xanaa kay moom daa jaawale neexal baat, mooy nga def sa baat bi musiqiyan, nga def ko musukaale, nga xam ne comme ni ko li imaam Xuseyri nga xam ne moo ko njëkk a arrêté ci kaset, loolu lay jaawale xanaa ak tajwid. Ñaareelu tamit ñu wala ñetteel ba, ñoom seen xale yi daanaka rarement ku dul Moustapha Diallo ba mu jàllee nga gëj a dégg koo xam ne dem na concours jël ko. Daanaka ñiy gagné concours yi yëpp ay xale yu suufiyanke lañ. Loolu xëy na dafa def ak naqaru xol ci moom. Loolu moo waral maanaam képp ku fi jël ak gox boo mën a jógee na wax gox yi kay gox yi koy jël kay li yi ñu miin la. Moo tax sunu borom moom mooy te li ci gën a soof tamit mooy day gën a day sabantal loolu ak a soofantal. Am na beneen bu muy kii mooy ñun ahlu sunna. Ay ndeysaan, waaw, nañ leen bàyyi turoo rek, fekkee ne ñoom ñooy ahlu sunna. Ahlu sunna li imam bu Saïdul Buuti Ramadan waxoon rek, marxalatun Samani la woon, waaye nag laa masabu islaam yi jamono la woon ju fi jaaroon rek, waaye du ab kuréel boo xam ne yéen a koy askan la. Ay caaxaan rek lañ nekk, ahlu sunna dina fe naka nar. Man dégg naa ci Baye Serigne Diop, xam naa di nga ko xam, imaam la Kaolack, ci jàkkee Sëñ Basiru jooju. Mu ne moom tey mag la, ndax jàngal na Oustaz Hadi Niass mi lu bari ci Xalil. Moom nee na bi mu jàngee ba pare dafa daan gis mag ñu bare bari daan dem Mauritanie di defaraat seen alquran. Moom fa la dem, nee na jàngaate fi alquran, tajwid baak ulumul quran ak ijaasul quran ak itqaanul quran ak yëpp fa la ko jàngaatee. Te cadre la te mag la fi mu nekk nii. Te nee na moom daa gis ay magam ak ay baayam daan fa dem daan ko defaree ji. Nee na ci lam xemam te fi dem gànnaar. Même suñ bas xel kom tamit looloo ci li gën a yokk. Kon boo ne non, kii de taxawaat rek. Yàlla jotaay bi de bu fekkee ne xam-xam la ci doon wut moom bàkkaar la ciy jëlee, ndax wax loolu dëgg moom yaakaar naa Yàlla du ci bindal kenn tiyaaba.
Ah, bàyyi leen foofu rek. Bu ñu jàppee ni ñoom ñoo jàng ñëw jàngale waa réew mi tajwid, ay gone yu xong cuy ñëw bëgg a jàngal tajwid mag ñoo xam ne saa ñiy jàng nañ tajwid ba faatu, ñiy jàng tajwid ba nekk mag, yow nga ñëw naan bu tajwid amee ci réew mi bu concours amee ñooma di caaxaan di nax seen bopp. Mag ñi ñu ci bari, ñu ci bare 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 diggante Mauritanie ak Égypte ci lan defaraatee seenum njàng, ñu ci bari sax ba ci xam naa ñu ñoo xam ni yoroon nañ ay internat di jàngale. Waaw, man ki ma doon jàngal fii ci Dakar, maamam ab seex la. Waaw, maamam ab seex la te magum jëmm la léegi sax jàngale tut te tajwid bu set wecc lay jàngale.
Waaw, Sëñ Fall, ñoo ngi ziar bu baax. Waaw, xam nga ñoo ko fi indi sax moom, wax dëgg Yàlla daa ñàkk maanaa lool. Waaw, muy mel ne loo xam ne yaa ko sos. Waaye xam-xam boo xam ne yow la lu la jiitu ay téeméeri téeméeri at mi ngi woon ci àdduna bi. Waaw, nit ñi di laxasaayu di dem fu nekk di ko jàngi. Ñii dem fee jàng ko, ñii dem fee jàng ko, ñii dem fee jàng ko, ñun ñëpp dajee ci réew mi, yow nga ne ko daan def rek ci yow la ko jële. Waaw, wax ji kay daa xam-xam bu dara. Ki naan fukki lixlaas ak benn nag moom bés bu ko Yàlla jàppee moom du ko bàyyeeg malaayika yi, moo koy dumaal boppam. Ki naan jàkk yëpp ki la tax yi ba mën a fet jër jàkka mooy taraawi, mooy xiyaamu léeg-léeg fukki lixlaas ak benn. Te waa jooju ku jekk ci wax dëgg la, ndax baat bi fasaaxa gi ko Yàlla jox ak maanaam baat bi ni mu leere kaar, maanaam boo xeere da nga xam ne moom moo wax, mu jëkkoon ci wax dëgg lool.
Imam, waaw, moom koy yéeme na. Xam naa li si Oustaz Baba Dia wax rek, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxam moom il faut que am ñu ko jël rek ba xadis bi attan leen, mooy ñam waxoon rek ñi nga xam ne Alxuraan moom du yem du seen wunaasu bi daal, te fu nekk rek dañ naan ñoom ñoo def nangam si Alxuraan. Xadis boobu lay dëggal rek, waaye da si am loo xam ne daal il faut que ak ndof daal koy jiite ndof ba pare. Imaginel sax ñoom li ñuy wax bu amoon Sénégal ba nit ñi commencé jàng wala farat naa su fekkoon ñi jàng ba génn ñoo jàng tajwid indi ko, kon dañoo bëgg wax ne Sénégal ba école yi commencé jàng, nit dem di jàng ba léegi di jàng see dëkk naar ya, ay waxaay bi ne kese kese ñoo mas a am bourse dem jàng. Il faut ñu saxal loolu. Après ñu ne après ñi génne woon jàng rek, ñi génne woon jàng rek buñ ñëwee amut kenn koo xam ne nga ubbi nga benn daara di jàng, ñoom waxaay bi ne kese ñoo ubbi daara di jàngale. Waaw, lii yëpp nag amut, te lu ko jiitu ay nit ñi ngi ko doon jàngale. Waaw, mën ngaa dem ay côté nag, am na côté yoo xam ne peut-être yàggoon nañ ci baral bi, waaye nag Sénégal Alxuraan ju rafet mus fee ñàkk maase nekk. Am na si ñoo xam ne wax naa ko léegi, ay mag yoo xam ne ñu xam ñun xam lañ fu ñu daa waxee Alxuraan maxaarij yëpp yëpp la ñuy génnee, Fass Touré rek, feneen ak feneen ak fu dul feneen sax. Am ñoo xam ne ba léegi ay mag lañ te jàngu mag lañ jàngoon, te bu ñu waxee nga xam ne ñii seen baat ba mu baaxee yàgg na. Waaw, mi ngi noonu daal. Waaye daal yéen ñi daal moom il faut que daal ak ndof daa koy jiite, ndof jiite ko daal. Yow yaag ñëpp di jàng, ñëpp di jàng di ñëw, ñu ëpp la Sénégal nekk majorité di jàng di ñëwaat, di ànd ak daara di jàngale ba léegi, yor a daara di jàngale, yow nga ne yow kese yaa indi lii daal. Mi ngi noonu daal.
Waaye nag xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax il faut que nit ki nga xam ne Alxuraan lëkk si dugal du ngir Yàlla, waaye ngir ngistal la, il faut mu wax, il faut mu wax daal, loolu la.
Ñaareel vidéo bi Omar Sall def, kii bokkul ak Omar Sall miy waaraate, kii Omar Sall mi Poulain Ahmed Lo la. Li ko weddi moom andi nga fi, andi nga audio bi ci kanam, mooy kii suñu bàyyi Nazir Niass. Waaye man sax loolu daa sori. Ñun ñi jàng ci daara yi, yow ci nga bokk. Mag ñi ñu doon toppal suñuy àllu yi di ñu jàngal mbijjaan du songi taara, mooy kenn du wax ilaa samaay, ila samaay nga di wax naan jibilate ñaar la, benn baa nga soaraaw, benn baa nga Yaasin. Dañu jàngal ilmu rasm, di ñu xamal ni'mat yi am taa marbuta ak taa mutlaqa, di ñu faram-fàcceel baat yi. Bokkul ak mag ñi ñu doon jàngal tajwid. Bu ne ñoom siwee nañu nangam waaye ñoo ko fi andi, loolu amut. Bu dee œuvre sociale, ñoom ñoo ko mujjee yor. Sëñ Abdou Samad Mbacke moom yor na fa amal. Am na ñoo xam ne demuñu woon ci naar yi daan def œuvre sociale. Kon école yi ñu fi tabax ay al wilaya, école yi mustasdina yi tabax, école yi sëñ Moutala doon tabax, di dem di dem ak dikk, créer ay transport, di jàppale ay nit ñuy jàng ak yooyu yëpp. Kon yooyu yëpp moom du œuvre sociale. Œuvre sociale mooy lan? Laaj benn naar 100 million, ñëw gas ab teen bu matul 100 000 wala bu yem ci 500 000, laaj koy jumaay 100 ñëw tabax ak poste. Loolu mooy œuvre sociale. Même su fekkee ne nga ñeneen ñu ngi ciy bénéficié wu, loolu mooy œuvre sociale. Kon moom nga xam ne Sénégal, nga xam le Sénégalais est sociable, le Sénégalais est né sociable. Fii lépp œuvre sociale la. Ku masaan ñàkk dépense, guddi lañ la koy jox, te guddi lañ la koy jox, te buñ la koy jox ci sa fenêtre lañ koy jaar, sa waa kër duñu xam. Yooyu moom du considéré ko œuvre sociale. Kii man dama jàpp benn waay la boo xam ne moom ci statut bi muy waxee, je la comprends vraiment. Niveau bi nag soriwul moom Omar Sall, xam naa ko baax. Moom niveau bi moo baax, wax dëgg Yàlla moo baax lool lool, yaru na nag, ku baax la vraiment, on se connaît bien, mais nag amul niveau, franchement amul niveau, parce que buy wax sax da ngay sentir que manque de sénégalité bi ne ci moom. Kii il xamul sax le mot social, xamu ko. Journaliste bi tam, ki mu jàkkaarloo tam journaliste am la bu ñu ànd def propagande, mais bu jàkkaarloo woon ak man ñu laaj ko école yooyu ñu tabax ay wilaya ba tey, yow waaye wu Tiwaawan bi daan tabax ka sant ñang ak imam Assane Cissé def ca Medina Baye, ak imam Assane Cissé mi daan joxe bis bu nekk 300 000 dépense di ko jox ay nit, yooyu yëpp, ak Cheikh Samba Diallo mi fi mujjee jógee daan joxe 350, te doom ji ne na maa ngi joxe lu ëpp, te dama leen tudd rek. Cheikh Abdoul Aziz Ami mi doon joxe xaru tabaski 40 millions ci xaalisu boppam, te jëlewu ko ci naar yi, demul di wax di fotowul kenn, yooyu dugul ci œuvre sociale. Kii moom il n'a rien compris vraiment, ngeen jéggal, il n'a rien compris moom. Ne moom xam naa ko vraiment, moom amul niveau, moom loolu mooy son problème, moom amul niveau. Wax dëgg bu doon keneen sax moom man keeso ku baax la na, ku yaru la, waaw, mais amul niveau, franchement amul niveau, wallahi amul benn niveau. Jàngi na ñëw ay xaraaraat ñëw toog, mais amul niveau, il n'est pas, amul benn culture, c'est ça son problème, amul niveau.